Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mooy joxe kàddu yu bàyyi ko jëriñ si Fall ji, Sëñ Fallu Fall, nu ñaan suñu màggal dund te wéral ko, moo njabootam rakam yu baax yi man la mu ngi ànd ak ñoom ñëpp. Di jot li xew-xew jamono yi rek, muy jëriñ Sëñ Moussa Fall ji wax Sëñ Fall moom Sëñ Moussa noonu si Sëñ Njaay Mbeng. Suñu baa daa suñu borom daa dogal na gaañ baax yi daan def mu def ko rek, suñu borom soppi na liggéeyam bi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaw, léegi rek di xanaa bu 9 waxtu xanaa bokk la ci tegal du bàyyi xanaa jëm kaw. Jëwriñ Sëñ Tuubaa ji nag wax jëwriñ Sëñ Fall ji daa bëggoon kon Sëñ Fallu Mbàkke Sëñ Abdu Xaadir bu sëlmalee fajar rek mu ñëw taxawee ko. Ndax waxoon nañu 11 waxtu ci suba, waaye dafa naaj ci léegi. Wax suñ ko defee suba teel gi nag mën naa am jot gi, mën naa am na mu war a xate du xate, taxawaay ba ci war a des ko mën a defoon. Waaw, kon ku jot loolu mu jot loolu, yéen xam yéen jëriñ yi seen wujur baax woowu defal moom seen Modou Fall, yéen seen Moussa Fall, yéen seen Njaay Mbeng moom Sëñ Fall di wax ne daa wàccee liggéey, ñu ko denc nag suñ sëlma dafay rek ndax bëgg mbooloo mi bañ a xat. Loolu wax waaye waxagul bi si ñaan gi, waaye loolu denc moom loolu jox kon ngeen yéen jëriñ yi ngeen dégg loolu te jotali ko. Waaw, Sa Fall moom Cheikh Modou Moussa, jëriñ Cheikh Moussa Fall, jëriñ Sëñ Njaay Mbeng.